Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakatu. Xaaj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziar.
Jaajëf Oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Xaaj Babacar, yóbbal bi tey jii dafay ñëw rek ci cat ak bët. Xam nga Babacar, yooyu yëpp dafa am li wolof di wax naan cat bu rayul dana semmal. Loolu dafa am, dund nañ ko, nit ñi xam nañ ko. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu bokk ci lim nu jàngal. Bu fekkee yëg nga ni loolu dal na la, ñu catu la wala bët jot la, ngay feebar feebar yoo xamul nan la, wala sa yaram di tàng, wala loo dugg ñaare du yegg, ngay faral di def lii, di wax: bismillahi yubrik wa min kulli daa'in yasfiik wa min charri xaasidin ida xasad wa min charri kulli di aynin. Di ko wax, di ko ëf ci sa loxo, di ko raay ci sa yaram, Xaaji Babacar, pour Yàlla teggil la bët yi, teggil la cat yi. Maa ngi koy baamtu: bismillahi yubrika wa min kulli daa'in yashfiika wa min charri xaasidin ida xasada wa min charri kulli zi aynin. Xaaji Babacar.
Oustaz Mor, jaajëf.